Sénégalais yu bari yaakaaroon ni réew mi dina tàkk après bu résultat yi génne, mais résultat yi génn, Yàlla sunu borom def ci ndox mu sedd buy. Ki nga xamante ni moo di Pape Diop, tey ñu jot information que ni rejoindre na ki nga xamante ni moo di le président de la République, son excellence maître monsieur Abdoul Macky Sall. Tey naka nga jàngate mbir boobu?
Kontaan ñaari yoon. Kontaan bu njëkk bi, da nga ne dañoo defe woon ne réew mi dana tàkk. Yàlla sunu borom dogal réew mi tàkkul, dara xewul. Jàmm am.
Dëgg la.
Kooku ki jiite réew mi moo mel noonu, mooy président Macky Sall. Moo indi transparence. Wax ko ñi mu àndal, wax ko ñi muy liggéeyal. Ne leen lu waay am nañ ko jox. Ndax nag pouvoir moo yor doole ji, yor lépp. Waaye dafa bëgg transparence, bëgg démocratie gën a sax ci Sénégal. Bëgg réew yi demoo démocratie ëllëg Sénégal jël ci pee wala mu bokk ci jël pee. Bi ci des mooy lii Pape Diop def tey lu war la. Parce que Sénégal miiraguñu li ñuy wax transcendé ci tubaab. Transcendé guñu politique ba opposition di am majorité assemblée. Pouvoir bëgg a liggéey. Félicitations Pape Diop, jaraaboon Pape Diop. Semb yi président Macky Sall semb, li mu def ci réew mi ci 7 at yi mu toog, loolu daf ko war a inaugurer lépp mu àgg ak jàmm. Te gouvernement dafay ànd ak am majorité assemblée nationale. Ba loo bëgg mu jàll, mu jàll.
Jàll.
Loolu moo normal.
Loolu moo normal.
Pape Diop def na, Pape Diop tey wane waat na c'est un grand démocrate. Démocrate pur la Pape Diop. Te gor pur la. Du wax lu bon. Du ko def. Xam naa ko nag. Mi ngi may seetaan moom Pape Diop. Kër gii Ndey Mari dëkk. Dëkk soxnaam su wax Ndey Mari Diallo. Ma di ko jaalee nijaayam ci génn àddina, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Koko yiñ samp ci kër gi. Madame Viviane Wade moo ko may 93, man mii maa luye ji oto Salde Wade jëli ko koy yóbbul ko ko jëmbati ko ci këram.
Waaw, ñu bari di wax ni dem gi mu dem am na loo xamante ni loolu la Pape Diop bëgg, maanaam ñeen ñi nga xalaat président assemblée nationale, ñeen ñi sax ñi nga xalaat ni pourquoi pas mënut a doon, mënuñu ko def premier ministre. Est-ce que loolu moo tax mu dem?
Non, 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 non. Man xam naa Pape Diop, xam naa président Macky Sall. Xam naa sax dafa fort. Waaye jàngat naa leen. Pape Diop amul benn condition bu tax mu dem tey ànd ak président Macky Sall. Buggul lu bëgg réew mi am stabilité. Ndax bu fekkee ne tey opposition dafa am majorité absolue assemblée, président Macky Sall réew mi du gerew dootu fi jóg. Xeex du fi jóg, xuloo dootu fi jóg. Pape Diop dafa jël tey Sénégal muy parti. Dafa jël tey Sénégal muy parti, loolu la def tey. Dafa bëgg temps bi nga xam ni moo am tey, climat bu neex bi am. Mu continuer.
Mu continuer.
Waaw, loolu la bëgg.
Loolu la bëgg.
Waaw.
Ñu gis sa benn vidéo booy wax ci ki nga xamante ni moo di góoru Thiès gi, Idrissa Seck. Ngay wax ci moom wax joo xamante ni ku la dégg day xamante ni yow carrément xam nga kii di Idrissa Seck. Yow ak Idrissa Seck seen jaar-jaar, papa.
Ah, laaj nga ma nag lu mag a mag.
Ndax xam naa ni boo ñu waxee ci Idrissa Seck, Sénégal dinañ gën a bàyyi xel kan mooy Idrissa Seck.
Nit ku bari xam-xam. Nit ku yéwén. Nit ku xam luy état. Nit ku mën politique. Nit ku teey. Nit koo xam ne la Serigne Cheikh Mbacke waxan, dafa am ku ñëw ne ko Serigne Cheikh ñépp a ngi wax, mu ni booba la noppi jot. Kooku mooy Idrissa. Li ma gën a marqué ci Idrissa, ñetti bés la. Àggoon na ci xam état am ak léegi lu xew, lu état yendoo waxtaani bu ngoonee mu siiw. Daanañ am réunion yoo xam dañuy luye ay gaali pirogue, ñi ko war a fekke dañuy dugg ci gaal, mool bi jow ba biir géej, mu bàyyi nu fa nu réunion mool, bu ñu paree ñu tàllal loxo wala ñu juble, mool bi jël si ñu.
Allahu akbar.
Am nañu bi ñuy def environnement. C'était en 2005, 2006. Am nañu réunion yu ñu doon def, bateau bu ñuy wax Boyel Mactar moom la ñu loué. Dañuy xëy dugg ci biir réunion ni ci biir géej gi ba ngoon, ñu génnaat dikk ci hôtel yi.
Ku xam politique a ngi noonu. Waaw.
Idi. Waaw. Borom mbir yi.
Ku jàmbaare. Koo xam ni marqué na empreinte am ci Sénégal ci politique.
Mu mel ni am na fu réew mi toll, moom loxoom du jug, du dugg ci li nga xamante ni moo di réew mi, maanaam bu tàkk-tàkk dee am, bu dëkk bi naqaree, Idi daf ciy liggéey lu am solo.
Ah non, fi mu jaar la yow tamit. Xam nga Idrissa ak président Macky Sall ak Pape Diop, ki leen jàngal politique dafay ponkal. Mooy suñu baay Abdoulaye Wade, Yàlla ko Yàlla dolli wér.
Amiin.
Xam nga baay Abdoulaye Wade, ku mu jàngal politique nga man. Xam nga ñoom nii ñu tabee, dañ ko donn. Dañ ko donn. Ni ñu xamee politique dañ ko donn.
Dëgg la. Question bi ñuy tëjee nag, question la boo xamante ni à chaque instant day nekk sama. Ñu xool ba politique des politiques, ndaw ñi nga xamante ni ñoo fi ñàkk seen bakkan ñëpp ci wàllu manifestation, ay ndaw la ñoo xamante ni dañoo nekkoon seen buntu àdduna. Ñu ci baree baree bari ay soutien de famille la noonu, maanaam ñoo xamante ni ñoom ñoo seen yaakaar, ñoo nekkoon seen yaakaar yi waajur. Ñu gis ni politique boobu ba léegi, ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di politique ba léegi, gis ñu benn dirigeant boo xamante ni bakkanam mës naa rot. Ay ndaw rek ñoo xamante ni dañoo tolloon ci buntu àdduna, doon seen yaakaar yi waajur, ñoo ñàkk seen bakkan.
Waaw, parce que ndaw ñi, man su ma jógee topp caw di xeex, damay ànd ak sa doom mbaa ma ànd ak sa jarbaat. Mais gisoo benn homme politique bu doomam jiitu di xeex, mbaa mu sànnante xeer, mbaa jarbaatam, mbaa mbokkam. Xale yi ñoo war a dellu seen xel, xool xeex bii Xaadim Samb jiitu, ma di ko xeexal ndax doomi Xaadim a ngi ci kanam wala jarbaatam a ngi ci. Tegul fenn.
Tegul fenn.
Tey ku dee yaa ñàkk sa bakkan. Ñi ci deewoon seeni bokk ñàkk nañu. Mën nañu ñëw jox la 3 million mbaa 4 million, mais dañ lay fàtte de.
Dëgg la.
Bul sonn.
Dëgg la.
Man daal li may ñaan mooy Sénégal Yàlla fi Yàlla def.
Ñu xool ba politique des politiques, ndaw ñi nga xamante ni ñoo fi ñàkk seen bakkan ñëpp ci wàllu manifestation, ay ndaw la ñoo xamante ni dañoo nekkoon seen buntu àdduna. Ñu ci baree baree bari ay soutien de famille la noonu, maanaam ñoo xamante ni ñoom ñoo seen yaakaar, ñoo nekkoon seen yaakaar yi waajur. Ñu gis ni politique boobu ba léegi, ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di politique ba léegi, gis ñu benn dirigeant boo xamante ni bakkanam mës naa rot. Ay ndaw rek ñoo xamante ni dañoo tolloon ci buntu àdduna, doon seen yaakaar yi waajur, ñoo ñàkk seen bakkan.
Waaw, parce que ndaw ñi, man su ma jógee topp caw di xeex, damay ànd ak sa doom mbaa ma ànd ak sa jarbaat. Mais gisoo benn homme politique bu doomam jiitu di xeex, mbaa mu sànnante xeer, mbaa jarbaatam, mbaa mbokkam. Xale yi ñoo war a dellu seen xel, xool xeex bii Xaadim Samb jiitu, ma di ko xeexal ndax doomi Xaadim a ngi ci kanam wala jarbaatam a ngi ci. Tegul fenn.
Tegul fenn.
Tey ku dee yaa ñàkk sa bakkan. Ñi ci deewoon seeni bokk ñàkk nañu. Mën nañu ñëw jox la 3 million mbaa 4 million, mais dañ lay fàtte de.
Dëgg la.
Bul sonn.
Dëgg la.
Man daal li may ñaan mooy Sénégal Yàlla fi Yàlla def. Di féliciter au pouvoir bi. Man makiste laa. Man makiste laa, makiste. Waaw, man Macky laa faral. Tey jii mbégte lay fanaanoo bi Pape Diop dikkee, Macky am majorité absolue pour àggale chantier liggéey ci Sénégal. Bi ci des may féliciter nag opposition. Di beral nag félicitation le président Ousmane Sonko solennellement. Parce que lii tax a dégg daal yi moom la doon mooy am na sañ-sañ. Ndax bu demee ba nga xam ni am na ñu ko topp tey jiital ko ci topp ci ginnaawam. Bi ñuy dégg daal yi Ousmane Sonko ngi école. Kon li ma waxal ne làmb du ak maas dabante la. Te ku ci yàgg ku la mën fekk la ci.
Dëgg la. Kon papa, yaakaar naa ni waxtaan bi fii lay jeexee. Di la bàyyi nga tàggatoo ak Sénégal yi ak ñi nga xamante ni ñoo la suivre, ak yan conseil ngay jox ndaw ñi nga xamante ni ñi ngi ci yoon bi bëgg a mel ni yéen.
Mooy ndaw yi, conseil yi ma leen di jox, nañu jàngi métier te liggéey yi. Politique. Junniy nit yu topp homme politique, 10 dee ci mbaa ñu gaañu ci mbaa ñu jàpp ci tëj ci kaso bi. Ñaar la ciy wutal liggéey mbaa ñett.
Dëgg la.
Nañu jàngi métier, nañu liggéey. Muy man Xaadim Samb, man su ma dikkee commune Dendey Guy gi, samay doomay jiitu ak samay rakk, jàmbur door a topp. Ci kanam it laay dox. Man du ma làqoo doomi jàmbur, du ma làqoo jarbaatam jàmbur. Samay doom dañuy jiitu, samay rakk jiitu, ma topp ci ne jàmbur toppal ci man. Balaa jàmbur a daanu, sama rakk daanu, mbaa sama doom mbaa ma daanu, jàmbur door a daanu.
Mais ndaw ñi nañu jàngi métier. Ku dem l'école, l'école bi sottiwul, demal jàngi métier, nga am loo dimbalee say waajur, am loo suturlu woo. Ñaareel mooy Sénégal nañ fi ñaan jàmm.
Amiin.
Tey wax lu baax.
Amiin.
Surtout nag taskati xabaar yi ak yéen réseaux sociaux yi. Dee leen génne lu baax. Tey wane lu baax. Te di ko nit yi. Ndax kat cooli fu mu àgg, journaliste yi bokk nañ ci de. Li yàq nag yëf yi, bi ñu demee ba journaliste di am homme politique bu muy àndal ak bu muy faral. Ci la yëf yàqu.
Ci la yëf yàqu.
Commencé wu ma ko ci yéen nag, fi ngeen ko fekk. Loolu mi ngi commencé rek y a 20 ans ci ginnaaw. Mais bu njëkk journaliste, askan wi mooy doon parti.
Dëgg la.
Ku mel ni sunu mag Boubacar Diop. Mame Less Dia. Ñoom Obay Diop.
Ndeysaan.
Ñoom Pathé Dieye Fall. Ku mel ni Alassane Ndiaye Alou. Xam nga Alassane Ndiaye Alou bi muy reporté ji Guinée ak Sénégal, danoon du dem parce que boobu dañ koy arrêté, parce que moom ci boppam jaayiste la woon. Boobu Alassane Ndiaye Alou moom président Mamadou Dia la àndal, ndax président Mamadou Dia ci seen kër la daa déparé. Ñu arrêté ko tiir wala ñu bëgg ko arrêté, ñu war a dem Guinée, war a def football ak Sénégal, match retour. Ñu ni Senghor bu Alassane Ndiaye Alou demul, xale yi duñu gañe. Mu ne du dem, yaayam ma ko ne jógal, réew mi la soxla.
Dëgg la.
Ca la làkki français yu rëy.
Wallaahi.
Mais journaliste bu bëgg yor milliard, bëgg ami oto, bëgg ami kër te doo dem kaso. Mais nañ waxante dëgg. Journaliste bu am kër guy jar 100 millions ki 300 millions, 400 millions. Babacar Touré bi muy am, Babacar Touré bi muy dégg daal di dëgg dëgg dëgg, amul kër, day loué. Latif Coulibaly dafa loué ba 2002, amul kër.
Dëgg la.
Mais boo xoolee tey, man gis naa ay journaliste yoo xam ni ay amuñu rajo, amuñu télé, amuñu dara, am ay biens yoo xam ni àgg na ci 3 milliards, 4 milliards. Fu ñu ko jëlee?
Moo jaaxal ñëpp.
Dañ waxante dëgg. En tout cas maa ngi gërëm ñëpp. Borom def ci réew mi jàmm, defal ko ñu ko dëkk.
Amiin waay.
Di féliciter opposition bi yépp, di féliciter pouvoir bi, di ñaan Yàlla suñu borom def ci réew mi jàmm, defal ko ñu ko dëkk.
Amiin, amiin.
Di ñaan nawet bi, Yàlla na Yàlla suñu borom def mu barkeel ak jàmm.
Amiin.
Di nuyu nag sama commune, muy commune Dendey. Di nuyu Serigne Ibrahima Mbacke, di Serigne Ibra Khoudia, di ko ndokkeel, di ko sargal. Di nuyu sama mbokk yi nga xam ni yépp ñoo fa nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ndokkeel maire bi di Pape Abdoulaye Salam, di ko féliciter solennellement, di ndokkeel Pade nag. Pade mooy sama ressource humaine ci politique.
Ci politique.
Maa ngi leen di gërëm ak sama mbokki pël yi. Di gërëm waa Dendey, di gërëm ñëpp, di gërëm ñi ma àndal. Di ñaan Yàlla suñu borom def ñun ñëpp suñu yéene ci commune Dendey Gouye Gui, Yàlla na nu Yàlla may kàttan ba nu def ko ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di féliciter président Macky Sall, di féliciter gouvernement, di ko ndokkeel.